Ak accident bu métti bi daal di am fële ca Fatick, diggante Foundiougne ak dëkk ba ci RN9 bi nag la daal di am. Ñett nit ñoo si daal di ñàkk seen ko bakken, am ci juróom-benn yu ci amee ay gaañu gaañu. Loolee nag ci bi timis gi di bëgg dugg si ci la am ab minicar boo xamante ni moo daal di këppu. Aminata Goudiaby.
Oto bi nga xam ni moom moo def accident bi nag, ñu bëri nee ñu commune bu Diossong la jógee. Am na sax ñu wax ni moom mooy horaire dëkk ba. Minicar la bu marque Yaas. Nee ñu nag dafa dérapé laata muy këppu ci diggante Fatick ak Foundiougne, ci booy toll ci usine sel d'Afrique bi nga xam ni fa la ñuy defaree xorom. Bilan bi nag metti na, ñetti nit ñoom ñoo ñàkk seen bakkan ci saa si, juróom-benn am ci ay gaañu gaañu. Nee ñu ñett yi sax seen yos metti na trop. Fi mu ne nag, ñi nga xam ne nag ñoom ñoo leen doon xettali, ñoom ñooy sapeur pompier yu 32e compagnie bu Fatick. Nee ñu nag mobilisé nañu ñoom ñetti ambulance, ñaari auto d'intervention légère ak itam benn fourgon. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo am ay gaañu gaañu, ñoom ñëpp gaawantu nañu évacuer leen ci hôpital régional bu Fatick. Oto bi nag, ku gis ni mu yàqoo di nga xam ni accident bi metti na trop. Nee ñu nag mi ngi am ci boori 18 heures buñ sukkandikoo ci suñu source. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo ñàkk seen bakkan, seeni koor ñi ngi ñu yóbbu ci morgue bu hôpital régional bu Fatick. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Jërëjëf Aminata Goudiaby. Fu soriwul la Fatick di Kaolack, foofee it jëyi moo fa daal di am ca quartier bi di Tabangoy, nekk ca gox boobee. Ab dal moo fa daal di daanu, am ci nag ñoo xamante ne nii ña nga woon foofee ca biir néeg ba nga xamante ni fa la dal bi daal di daanoo. Waaye sapeur pompier yi ñoom nag ñëw nañu ngir daal di fexe nag génne ñi nga xamante ne ni ñoo nekk ca biir décombré. Gannaaw ba dal bi daanoo, des na ci dellu si waat suñu yeneen jotaayu xibaar ak suñu ndaw foofee ca Kaolack di Soxna Fatou Mbow.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Politique, Pape Malick Ndour moom nee na dañ koo convoqué ni ki ëllëg ci altine ji bu 3 heures ci ngoon jotee ca gendarmerie. Moom mi fi nekkoon ministre de la jeunesse ci nguuru ak Macky Sall nag, démb la doon bëgg tukki ca aéroport bu Diass la ko policier yi daal di jàpp. Gannaaw gi nag lañ ko daal di wàññi. Mu ni loolee tax nag dana plainte yooyu la ko policier. Te it li nga xamante ne nii ñu ngi ko koy jiiñ ci xew-xew yi fa amoon diggante 2021 jàpp 2023, ne nag dafa am ñoo xamante ne nii ci ndigalam la ñu jàppee kii di Pape Abdoulaye Touré, daal di koy lottal. Mu ni loolee it moom mi ngi xaar nag ñu daal di ko ci déglu, bu ko defee mu joxe ci ab li nga xamante ni moom mooy version am. Tey jii des doon janook taskatu xabaar yi, Ibrahima Khalil Faye wala.
Damaa jël décision man personnellement ak sama avocat. Policiers yooyu nga xam ne li ñu def du yoon, ni ma résister seen kanam ñoom ne leen du ma dugg ci violon bi tant que jaay leen ma doole. Sur le même principe dañu jël décision man ak sama avocat, dinañu déposer une plainte contre les agents de la police qui m'ont illégalement arrêté, car je sais que sama arrestation teguwul ci dëgg, teguwul ci yoon. La personne qui m'accuse, xawma ko, gisuma ko, musuma ko dégg, musuma dégg turam. Man dégg naa Omar Youm, dégg naa Ousmane Sonko, dégg naa Diomaye, dégg naa ñëpp ñëpp, dégg naa ay, mais musuma dégg tur boobu sama nopp. Yàlla moo def loolu. Waaw, koo xamul nan nga yónnee ci moom, koo xamul nan ngay joxee turam naan xale yi dama ngeen wëri ko. Et puis après bu ma ko xamee mooy bu mu waxee ne daf may accusé, bu ma xoolee profil am, xool fépp fu mu jaar, objectivement ban enjeu politique la personne boobu amoon ba man Pape Malick ma war a mën a yàq sama der naan damay yónni mu yónni? Ban enjeu politique? Nañ seet nag, il était qui, il faisait quoi, qu'est-ce qu'il faisait d'intéressant et que je ne savais pas. Yàlla moo ma muuroon sama bët, te yàlla bu ma muuroon sama bët sama kanam ba gisuma ko. Yàlla boobu su fekkee ne yàlla rek ma muur woon sama boobu tey, leeralal bët boobu tey ba yàlla atte ñu tey fii. Section recherche na dem xool position boobu, ñaata gendarme fa newoon, mooy les soi-disant coupables, éventuellement les supposés coupables. Section recherche ki mën a def enquête fat fat ne ana position gendarmerie tel, ñan ñoo fa nekkoon, ñu dajale leen ñoom ñëpp teg ma. Su la neexee ñu teg RTS, teg ñëpp, ñu wax ma man ndax xam naa leen, ndax mus naa leen gis, ndax mus naa leen dégg. Xaw ma leen, gisuma leen, je ne connais pas de gendarme ci situation boobu.
Mu ngoog Pape Malick Ndour doon addu ci micro Ibrahima Khalil Faye. APR di parti boo xamante ni dees na koy tas di suudur ko. Loole nag mooy li tax a jug lii di enquête bi ñu daal di ubbi ci fitna yi fi amoon diggante 2021 jàpp 2023. Waly Diouf Bodian, directeur bu port, moo daal di xam ne lu nu mel. Moom nag kàngamu parti bi di Pastef dolli ci it ni seet na ne am na militangu Pastef yoo xamante ne nii ñu ngi kaas boobaak léegi ci internet bi ni am na commissaire de police, commissaire Lamarana Diallo sax tuddul turam, dañ ko affecté ca aéroport. Ñu ngi kaas ni kenn waru ko affecté foofee ndaxte am na lu ñu koy sikkal moom Waly Diouf Bodian.
Ni loolee nag faaw gars yi daal di dem porter ko plainte. Mu yëkkati yile kàddu nag ci bi mu doon teewe ab ndaje fële ca Yëmbal. Waly Diouf Bodiang la ñuy déglu.
Vraiment man Macky Sall bu ñëwoon ñu jàpp ko rek ma bàyyi politique. Dégg naa ci ñun ñoo xam ne dañuy casse le fait que on a nommé un commissaire lii ak lii la def. C'est parce que nous autres qui avons subi la torture de la police, mais porté wuñu plainte, donc le ministère de l'Intérieur ne peut pas savoir. Ku fi nekk te mu am policier wala gendarme bu la torturer, mais il faut porter plainte. Boo porter plainte, l'information est là. Il faut porter plainte parce que on ne peut pas avoir les informations sur tout le monde. La dissolution de l'APR tey jii lii ñu déclenché nii, Pape Abdoulaye Touré mi ñuy déglu, mais fan la affaire bi jëm? Pape Abdoulaye Touré ay nervi ñoo ko dóor, nervi fu ñu jógee APR, mais APR du fi des. Ils le savent très bien, c'est-à-dire que aujourd'hui ñun mënuñu fi toog ci dëkk bi di poursuivre des gens qui sont de l'APR ne oui, vous avez pris des nervis pour torturer et tuer des Sénégalais ba pare ñu bàyyi fi parti bi. Loolu c'est une question de responsabilité. L'APR, du fait que historiquement c'est le seul parti qui a recruté des nervis qui ont tué des Sénégalais, mais dañ ko war a dissoudre. Mais je le dirai tant que dissoudre ñu ko. Fu ma jëlee micro naa wax ni l'APR doit être dissous parce que c'est un parti criminel. C'est pour dire que le mandat en cours doit, en toute fraternité, le mandat doit se judiciariser très très fortement. Mais tamit dama jàpp ni en politique, il faut de la froideur. Mais la froideur, c'est de pouvoir rendre à chacun la pièce de sa monnaie. C'est-à-dire que la façon dont l'APR nous a traités sans avoir de fondement, ñun léegi téye nañ dëkk bi, nous avons les fondements, nous avons des raisons de les poursuivre. Il ne faut même pas hésiter.
Kàddu yi Waly Diouf Bodiang yi ca APR indi nañ ci ay tontu. Abdou Mbow nee na yi kàddu ko dégg xam ni nguur guy tëñëx tëñëx yi la xamut fu mu jëm, rawatina jafe-jafe askan wi tànc ko ak ñi nga xamante ne ñooy seen militant daal di leen singili ci pression boo xamante ne xamuñ nu ñuy def ak moom. Te it jàpp na ne Pastef dañoo bëgg a wëlbati histoire ci ni ñu def ba daal di agsi ci boppu nguur gi. Abdou Mbow la ñuy teewlu.
Ñun xam nañ ne ñun ñi nga xam ne ñoo ñu jiite moom réseaux sociaux yi moo leen di commandé, ñoom sax ñoo njëkk a joxe information yi canaux officiels yi nga xam ne moo am ci réew mi. Waaye jàpp naa ne il faut que sénégalais yi xam ne li fi xewoon yàggul. Kan moo fi woote woon mortal combat? Kan moo fi ne woon ku dee sa ndey juraat? Ban parti moo fi def ay manifestation ñu taal fi ay université, taal fi ay Auchan, def fi loo xamante ne nii je pense kenn mosu ko gis ci réew mi? Je pense que il faut que nit ñi ñu sérieux tuuti. Maintenant nag ñoom xam nañ ne seen problème tey mooy l'Alliance pour la République, parce que c'est la seule force politique qui fait face aujourd'hui à ce régime, avec d'autres, hein, bien sûr, mais c'est la première force politique de ce pays, de l'opposition. Maintenant, ñoom jafe-jafe la leen def, problème la leen def, waaye ñoom yi ñuy def yëpp c'est pour que nit ñi fàtte jafe-jafe réew mi, parce que réew mi dañoo sonn, réew mi dund gi seer na, réew mi économie bi mi ngi nekk dans le coma, ñoom xamuñu fi ñuy jaar, amuñu xam-xam, am incompétence boo xamante ni incompétence chronique la. Jàpp naa ne loolu moo waral tey ñu bëgg sénégalais yi fàtte yooyu, moo tax ñuy indi ay dossiers judiciaires yi ak ay wax yoo xam ne amul bopp amul genn. Mais nañu lijjanti problème sénégalais yi, foofu lañ leen di xaar, lu leneen.
Léegi jàppoo ni yow honorable kilifa gu toll ni Waly Diouf Bodiang bokk ci parti au pouvoir boo yëkkatee kàddu yu nu mel nekk ni du
Mais yow yaa ko jàppee kilifa, man jàppee moo ko kilifa. Man li ma la mën a wax rek mooy nañu lijjanti jafe-jafe réew mi. Maa ngi jaale suñu mbokk mi nga xamante ni aussi moom moo perdre doomam ci Touba ci inondation yi. Nañu lijjanti yooyu jafe-jafe yooyu, moom moo gën ñuy wax yu amul bopp amul genn.
waaye dafa fekk ni moom lépp lu mu mës a wax rek ci mujjantal ga teg nañ suñu bët. Wax ji est-ce que
Waa déggoo li ma la wax, loolu moom mooy wane ne ñun nekkuñu ci réew moo xamante nii dañ ko gouverner sérieusement. Mais réew mu ñu gouverner sérieusement, ku mel noonu mënul wax lu ñuy déglu.
Mbulañ sayu Sénégal yi dañ ne woon dañuy gerew 6 fan jàpp 7 fan, waaye Fédération nationale des boulangers du Sénégal nee na loolu du dëgg, amut. Nee na nag fi mu toll nii ñoom waxtaan la ñu gën a jiital seen diggante kilifay réew mi. Joseph Diap mi yore seen kàddu la ñuy teewlu.
Li tax ñu def démenti bi, dafa am photo buy circuler boo xam ne président bi daf ci nekk, ma nekk ci, président Amadou Gueye ak man Joseph Dia, porte parole bi ñu nekk. Ñu boole ñu ak grève bi nga xam ne yëguñu ko, tinuñu ko, fekkewuñ ko, muy grève bi nga xam ne benn nit moo génn ne dañuy dem grève. Voilà, mu jël ñu ñun ñëpp taxañ ñu ci biir. Loolu moo tax ñuy def démenti formel, wane ne que taxewuñ ci, laalewuñ ci grève boobu. Te ñun wax nañu l'ensemble des boulangers du Sénégal que grève boobu bu mu am. Donc na ñëpp am mburu le 6 ak le 7, parce que réew mi fi mu toll nii am na yoo xam ne warul am. Lu ñuy def nañ ko def ci waxtaan ak xel mu dal.
Donc d'accord, boulanger yi ñu ngi am situation yu métti yu ñuy jànkonteel, mais bu ñu demee bay def grève, grève mooy lu mujj. Waaw, am na yenn pexe yoo xam ne war nañ ko mën a lal, waxtaan ci ak nguur gi ak ñi nga xam ne ñoo ŋànk nguur gi. Bu fekkee ne waxtaan boobu jeex na te d'accord ñu, bu boobaa mën nañ dem ci grève. Yàlla def na barki dem nañu toog ak ministre bi. Ministre bi ñëw na ak ñun situation bi nga xam moom la secteur bi di dund, secteur boulanger. Waaw, waxtaan nañ ci ak moom te yaakaar nañ ne fan yi dina am ay waxtaan yu gën a xóot, dina am atelier. Ñun nag FNBS nga xam ne ñun ñooy leader ci syndicat yi, ñoo gën a rëy ci syndicat boulanger yi. Ñun am nañu conseil d'administration boo xam ne le 14 la. Bu ñu dajee dinañu waxtaan, defaat une évaluation de la situation.
Ñu dem ba ca Fuuta, wax ci dex gi nga xamante ne nii mu ngay wëy di jur loraange ca askan wa ca Dandomaaya ba. Nag fi mu toll nii fépp lóor na gannaaw ba barrage bu Manantali ubbee ay raakoolam ngir nag wàññi ndox ma fa ne. Fi mu toll nii njaboot yi bëri nañu lool ñoo xamante ni ku nekk ngi daw di wut foo xamante ne nii warees nga faa mën a toog ngir ndëgëndi ndax sa kër naka ndox mi daal day def. Kii di maire bu Matam demoon nag ngir yóbbul leen ab wàllu di ab njàppale. Foofee la waxee nag ni mi ngi sàkku ci njiitu réew mi mu daal dee bàyyi xel loolu askanu Dandomaayo ci tartar yi ñuy dund. Ali Bandel Ñang.
Waxtu bi ñuy àddoo nag, jàppale ni amatul benn dëkk bu fare ci Dandemayo bi nga xamante ni ndox mi bàyyee na ko. Ay bâtiment yu daanu, ay kër yi nga xamante ni mu ngi tëmb, ay piste ak ay yoon yi nga xamante ni dagg na. Situation bi askan wi di dund ci Dandemayo doy na waar jamono yile. Ca jàmmeel nag fi nga xamante ni sinistré yi ñu ngi wéy di yokku, la koy firndeel gannaaw école ba sax fi mu ne ay njabootu lëmm daw nañu wuti wàllu ci collège yu dëkk ba. Fa la Mamadou Mori Diaw di meeru Matam demoon am yóbbaale ay vivre ngir wane solidarité am ci ñi nga xamante njaboot yi loru ci mbënd mile.
Ren aussi c'était la même chose. Maa ngi fi ñëw indi suñu dimbale pour ñu dimbale famille yi nekk ci école yi pour ñu jóge ci, pour que cours yi mën a démarrer à partir du 8. Donc incha Allah ñëw naa fii léegi, dañu leen di jëmbale ay bâche, indi naa déjà ceeb, indi naa diw, puis naa leen jox aussi xaalis vraiment pour.
Ni ak ni mbënd mi bëree doole ren, mu xaw a nuroo sax luy ëpp daaw muñ ko méngalee que ressources yu limité yi nga xamante ni moom la autorité administrative locale yi toogee, tax na ba meeru Matam di fëgg gémmiñam di interpeller njiitu réew mi ak premier ministre bile.
Maa ngi sant préfet ak gouverneur. Xam nga mënuñu appuyer nit yi fekk amuñu dara, loolu mooy seen problème. Maa ngi laajte président de la République ak premier ministre avec gouvernement bi pour ñu appuyer région de Matam. Bon, xam naa ne daaw def nañu appuyer Bakel, mais Matam kenn joxul fii dara, donc aussi vraiment problème.
Niñ ko nemmeekoo ca jàmmel, sinistré yi nga xamante ni ñu ngi wéy di gën a bëri, ñu ngi nekk kon ci ay gox yoo nga xamante ni dem ak dikk bi jafe na. Te nag bu ñu jàngatee situation bi ci biir yenn kër yi nga xam ne seen njaboot bañ nañoo toxu, ndox mi taaju guma fa taaju ab risque sanitaire bu rëy la ci mu ñeel wér gu yaramu askan wi le. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Ñaa fii ci doonu Matam pour RFM.
Jërëjëf Ali Bandel Ñang. Ñu wax ci njàng meek njàngale mi ak lubbiteeg l'école yi ca Richard Toll. Association des jeunes debout pour le développement de Ndiaw, ñoom nag ñoo daal di ñëw ngir jàppale njaboot yi nga xamante ni seen loxo jotul seen ginnaaw. Moo tax lu tolloo ko 300 ci ay élèves ca dëkk ba la ñu daal di yët ay fourniture scolaire. Koppar yi boo ko xayma toll na ci million ak lu teg. Abu Ndong mooy président association ba, dañ koy teewlu ak Mamadou Diagne.
Édition bi nag donc recensé nañ lu toll ci 318 élèves yoo xamante ni jox nañ leen ay kits scolaires. Waaye yemuñ ci élèves yooyu noonu rek, mais jël nañu aussi les meilleurs élèves yi ko commencé primaire ba terminal aussi ñu récompenser leen. Ñu yokk année bi nag ci remise de fourniture bi dafa tombeek association bi di fêter 15 at donc 15 ans yoo xamante ne association bi mu ngi koy def ci wàllum social. Loolu mooy innovation bi, ñu retaché waat historique association bi, xamal nit ñi association bi lan moo ko taxoon a jóg ak fi mu jëm. Bon, enveloppe bi ñu dégagé mu ngi tourner autour de 1,3 million. Donc enveloppe boobu la ñu jël jagleel ko éducation, lépp ci ay jëndum fourniture. Donc message bi nga xamante ne moom la ñu lancé ci élèves yi mooy que ni ñu dem jàngi, ndax bu ñu defee ay fourniture scolaire jagleel leen ko, c'est pour que ñu dem ci condition yu baax. Parents yi nag moom ñu woo leen rek di leen ñaax ñu toppatoo élèves yi, ñu maintenir leen ci école bi, di xool seen ay notes, di dem di nemmeeku élèves yi nu ñu nekkee école ba.
Ñu dem ca Linguère wax ci coupure courant yu tar yi nga xamante ne ni moom la waa dëkk bi dund jamono ji. Moom nag ay pexe mi ngi ciy bëgg a am bu fekkente ne ni taal nañu nag centrale électrique bi ñuy woowee boucle du Ferlo, boole ko tamit commencé alimenter ligne électrique bi dox diggante Ranérou ak Linguère, lépp dana daal di gën a ñoŋ. Loole nag ki ko xamle moom mooy chef bu district secondaire bu Senelec bu Linguère, Baye Assane Diaw.
Département bu Linguère léegi mu tàggoo coupure courant yi bëri yi ñuy nemmeeku, bu ñu sukkandikoo ci Jibi Gueye, jiite district secondaire Senelec fii ci Linguère.
Il y a des projets en cours, projet bi ñuy wax boucle du Ferlo, centrale ba nga xam moo nekk Warxo, incha Allah rabbi naa yàggatul mu pare. Bu pare, incha Allah, population yi xëy na jafe-jafe yi yëpp ñuy am dootuñu ko amati. Am nañu beneen projet bu ñuy wax aussi le projet Ranérou Linguère, nga xam ne alimentation bi day jógee côté Matam, boobu itam mi ngi en cours pour mën a suppléer en cas de panne ci beneen ligne bi, ñu mën a alimenter clients yi ci ligne boobu. Te yaakaar naa yooyu yëpp bu pare dina indi soulagement bu rëy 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 ci alimentation électricité fii ci Linguère.
Fan yi nag li waral coupure yi gën a tàkkarnaase mooy benn cellule la dënnu bi lakk ci poste bi ñu duppee Linguère Nouveau, di kàddu yi Jibi Gaye.
Taw bi bi mu amee, suñu benn poste bu ñuy wax Linguère Nouveau, benn cellule bi dafa lakk. Loolu moo taxoon na courant bi coupé. Cellule bi nag, pour ñu remplacer que fa mu jógee Ndar wala Louga pour egsi fi, boobaa day xaw a jël tuuti temps. Waaye ñun ñi nga xam ñoo nekk sur place fii ak équipe yi nekk fii, def nañu suñu ay pexe ba jéem a alimenter waat population bi ba nga xam ne coupure bi du yàgg, en attendant cellule bi di ñëw ñu koy changer.
Moom sa bopp ci wàllu courant, askanu Linguère yàkkamti nañu ko lool ngir tàggoo coupure courant yu bari yi te jamono ji.
Tamit benn nit moo daal di ñàkk bakkanam ci dal boo xamante ni dafa daal di daanu ca quartier bii di Tabangoy. Sapeur pompier ña nga fa ngir génn nag ñi nga xamante ni ñoom ñoo des ci garaawaaya. Pape Malick Ndour dañ ko daal di convoqué ni ki ëllëg ci altine ji bu 3h jotee ca section de recherche bu gendarmerie bu Colobane. Xibaar yi ndongo ka moo nekkoon ci kàddu gi, janoo woon ak Abdoul Khadir Kader Lo fële ca machine bi. Léegi léegi sport weekend ak Pape Malick Diaw, jërë ngeen jëf.
Kon mbokk yi, ngeen dal ak jàmm ci tàggat yaram. Li ñu koy tàmbale di football ak nawetaan, nga xamee ni tension jamono ji moom la ñuy saytu fële ca Rufisque, nga xam ne supporteru ASC Lébu gi ak Jade bu Dar Salam, ñoom nag ñoom ñi nar a jogante, nga xamee ni jamono ji nag ñoom ca boobi gox nelawatuñu ndax li nga xam ne moom moo di wàccaayu lu ni mel, ba tax ñuy laaj li nga xam ni moom moo di autorité yi ñu daal di leen di gestu ci nu mu gën a gaawee, gannaaw bi nga xamee ni boobi lu ni mel xaw na leen tiital tuuti, ba tax ñu amaloon waxtaan wala bokk ndaje ak taskatu xibaar yi. Ci noonu mënees nañ ci teewlu Ayta Diagne, bokk ci ñoom ñi, ci micro Abdou Diouf Diagne.
Lii xew fi démb, képp ku yaay nelawoo, sunuy doom ak ñoom seeni doom waruñoo jàkkaarloo di reyante. Li tax am na ñoo xam ne ni ñu ngi jóge dàngu sëy Daar Salaam, am ñu jóge Daar Salaam sëy sa dàngu, am na ñoo xam ne seeni yaay fii la ñuy jóge dem Daar Salaam. Kon diggante bi lu ñaaw li fi xew démb waru woon a mën a am. May oote nag jàmm, jàmm ji may oote valable na pour waa GAD, valable pour waa dàngu, ndax nun démb bépp yaay nelaw. Gis nga dëkk bi may wax ak yéen tey, benn mag newatu fi, ku nekk yóbbu na sa yaay uti ñi kunun, ku ne ut nga fokk awale, parce que démb mag ñi fi xëm dafa bari, mag ñi fi daanu moo bari, ñi amee asma daanu. Li fi xew démb man masuma gis su mel noonu. Waa ñaari dëkk nag bu ñuy xeex, soo ñëwee nag defe naa kuy àtte ñaari dëkk nga war a àtte, mais benn dëkk nga dóor fa plus de 400 lacrymogènes, loolu man masuma ko gis man. Loolu nag dañ koy dénoncé, fi ñu koy dénoncé commencement ci préfet lañ koy commencé, jëm ministre de l'intérieur, jëm si le président kane ñoo xam ne ñun waa dàngu li ñu yéen démb en tant que citoyen du dëgg du yoon, du lu jaadu. En tant que jigéen dañuy taxaw di ko dénoncé. Nun jàmm la ñu bëgg, te defe naa ne waa Dar Salaam it bëgg nañ jàmm. Fit na 3 fan yi kenn nelawul, kenn bëgg kon nu ngi oote jàmm gi ñu oote, nu noo ko gën a bëgg, parce que noo jur sunuy doom, ñoo si toj, ñee si damma, ñee si gaañu, sunuy méere xëm, sunuy maama nga hôpital génn wàll gi. Li nu dal démb métti na, ñu ñaawlu ko nag, ndax loolu waroon naa mën a ñàkk, mënoon nañu àtte te ba ñu féete benn côté. Suñu bopp la ñu ko commencé nun yaay téye sunuy doom tamit, waa Dar Salaam tamit nañu ko bëggee noonu, ñoom it téye seeni doom.
Ñu des ci football ba tey ak tournoi UFOA A bi nga xamee ni ci wàllum U17 yi, les petite catégorie, tàmbali na ni ki samedi gi foofii ca Mali. Moom Mali sax moo daal di tijji li nga xam ne moom moo di boobi compétition ca stade Mamadou Konaté ci groupe A bi, gannaaw ba mu daanee Libéria 6 bal ci dara. Seenuk entraîneur rafetlu lu ni mel, di xamle itam ni ñoom ñooy favori boobi compétition, donte ci yeneen i kàddu la ko daal di xamle ni Mali moom ca réewam lay daal di dalalee boobi compétition te mënta ñàkk itam ñu wane ko. Ñu teewlu ko moom Demba Traoré.
Juste content du résultat, 6-0.
Defe naa ni commencé compétition bi ci victoire bu mel nii, wax dëgg Yàlla, mbégte képp lañ ci am. Léegi nag dañuy continuer rek liggéey bi. Bi ñu xoolee vidéo équipe bii ñu naroon a jonganteel di Libéria, dañoo yokkaat liggéey bi, xam fi ñu war a accès. Donte nag xam nañ ne équipe bu xarañ la, waaye ci noonu gën nañoo leer ni wax dëgg Yàlla waruñoo woon traîner ak bii équipe, ndax bu fekkee wàllum niveau rek ñoo leen koy ëppale. Xamoon nañ ne nag dañoo waroon a gagné match bi, ndax loolu moom lu ñu jàppoon la. Booy xool sax contenu match bi ak wax dëgg Yàlla occasion de but yëpp yi ñu am, booy xool daga naan sax 6-0 xëy na score bu tuuti la. Am na nag lu am moo di équipe yëpp yi bokk ci tournoi bi, li ñu bëgg, seen objectif moo di qualification bi le gagné coupe bi itamit beneen mbir la. Waaye nag ñun bu ñu fàtte ni dañuy jouer à domicile, faaw rek ñu continuer di garder li nga xam ne moom moo di suñu costume de leader. Xam nañ ne nag dina doon pression, waaye itamit pression boobu dina doon pression positive. Booy xool sax ci match bi, am nañu ay partie yoo xam ne dañu nekkoon en difficulté, waaye nag public bi suñu ginnaaw jàppale woon nañu bu baax a baax. Gëm nañu sax match bi nekk suñu kanam dina doon match bu gën, waaye teewul daañ ci yokk itamit ay correctif. Waaye daal ndam li ñu am 6 bal ci dara, xaw ma message la wala du message, waaye daal nañu jàpp rek te xam ni ñun Mali dañuy jouer à domicile.
Ça, c'est sûr.
Demba Traoré, entraîneur Mali, ak ndam googi ñoom ci kaw Libéria 6 bal ci dara. Ci groupe boobu ba tey ñu jàpp ne Guinée Bissau moom itam dafa daal di am ndam ci kaw Gambie 2 bal ci dara. Ni ki lundi gi ci la ñuy daal di amal match groupe B bile, bokk na ci Sénégal 16h mi nar a jogante ak ki nga xam ne moom moo di Sierra Leone ke Stade Ouezzin Coulibaly. Buñ ca noppee 19h ba tey ci boobu groupe B, Mauritanie ak Guinée ñoom ñooy daal di jogante. Football ca bitim réew itam ñu daal di cay wax yenn ci ay résultats. Ca Angleterre ñu jàpp Everton mi daan Crystal Palace bu Ismaïla Sarr 2 bal ci 1. Daanaka sénégalais yëpp sax di Ismaïla Sarr, Gana Gueye ak Elimane Ndiaye ñu nga woon ca jogante ba. Moom Elimane Ndiaye sax bokk ci buteur yi le, gannaaw ba nga xam ne moom moo égalise woon pour Everton ci ab penalty. Manchester City ci boobu jamono ma nga fekki Brentford daan ko 1 bal ci dara, wala Newcastle mi nga xam ne dafa daan Nottingham Forest 2 bal ci dara. Ca Espagne la fa fës moo di Real Madrid mi dellu ci boppu classement bi. Li ko waral moo di kii di FC Barcelone dafa daal di ndërmeelu seen diggante ak FC Séville meneen daan 4 bal ci 1. Ñu wax itamit ca France nga xamee ni Lille moom dafa mujj accroché kii di Paris Saint-Germain 1-1 moom la ñu daal di def. Monaco ci boobi jamono daan Nice ñaari bal ci wala boog témboog Nice, ku ci nekk dugal ñaari but. Ca Italie match ba fa gënoon fës doon dox ci diggante Juventus ak AC Milan, dañu témbo 0-0 moom la ñu daal di def. Espagne boobu ñu jóge mënees nañ ci wax itam ci kaaw Pathé Ciss mi nga xamee ne ci boobu jogante dafa daal di génn ci ab blessure. Daañu ko saytu si yeneen i xibaar, rawatina ak wàccaayu match équipe nationale bu Sénégal. Équipe nationale bu Sénégal bi nga xamee ni itam xibaar gi moo di jamono ji tarif bi jëm ci seen jogante gi nar a dox seen digganteeg Mauritanie, lii di billet ticket wala bokk njëgu billet yi dañu ko daal di yokk. Daañ ci ñëw ci suñu yeneen i xibaar, rawatina suñuy ndaw yi nga xam ni daañ ci gën a am lu leer ak xalaatuk population bi ci suñu yeneen i xibaar. Ñu jeexal tàggat yaram ak basketball nga xam ne Mbour amal na première édition tournoi de basket à 3. Ki ko taxawal nag di Mamadou Lamine Bara, moom mi nga xam ne foofii ci booru AS Douane lay daal di féete. Moom mi juddoo foofii sax ci boobi gox di Mbour. Li mu bëgg rek moo di promouvoir bu baax a baax discipline boobu moo di basket à 3, rawatina ba nga xamee ne bokk na ci discipline yu ñuy amal ci JOJ Dakar 2026. Ñu teewlu ko ci micro Ibou Bari.
Basket 3-3 dafa nekk discipline boo xam ne dafa nekk en très grande expansion. D'ailleurs même dem na ba bu ñu intégré ko au niveau des disciplines olympiques. Kon nga xam ne kon basket 3-3 nekkatul sport foofu.
D'ailleurs même si Jeux olympiques de la jeunesse Dakar 2026, basket 3-3 da ci am pàcc moom solo, pratiquement moom rek moo ci am en tant que discipline comme basket. Te tamit sama expérience bi nga xam ne moom laa am si basket 3-3, je me suis dit pourquoi pas, je suis un Mbourois, donc waruma yem tout simplement si am benn expérience toog. En plus de cela, je suis un professeur d'éducation physique et sportive sortant de l'UNICEF. Donc sama devoir en tant que tel mooy lan? Mooy discipline bépp bu may mënti def, ma propager ko fu ma mënti nekk. Te loolu laa def Mbour. Te wax dëgg yàlla, deuxième édition bi tamit kontaan naa ci trop parce que les gens ont répondu présent. Il y avait 11 équipes qui avaient participé. Message bi may lancé autorité mooy lan? Mooy ñu ñëw jàppale ñu, parce que li ñuy def nii, c'est pas du tout facile. Lépp lu ñuy def, c'est par nos propres moyens. Am na ay quelques bonnes volontés yu siy jàpp, mais ba tey doyul. Ñu gën a bëgg mooy autorité mbourois yëpp prochainement ñu ñëw teew. D'ailleurs même si tournoi bii nii, directeur technique Raoul Toupane, directeur technique de la Fédération sénégalaise de basket, def na déplacement ñëw. D'ailleurs même bu mu ñëwee, si benn laps de temps bi fi nekk rek, jot na détecté yenn boy. Mu ne mooy mais agent ba ma ñëwee fii, automatiquement rek gis naa ay jeunes yoo xam ne ay juniors yoo xam ne dina ma permettre pour sama sélection équipe nationale U18 ma mun leen a présélectionné.
Mamadou Lamine Bara bu AS Douane ci basket, moom mi taxawal édition bu njëkk kon di tournoi basket à 3 foofii ca Mbour, gannaaw ba nga xamee ni boobi discipline dana bokk ci JOJ Dakar 2026. Ci micro Ibou Bari ak njàppandalu Youssouf Bodian. Kon mbokk yi, ci noonu la ñu yem ak yéen ci xibaaru tàggat yaram gi. Jaajëfal leen ci ànd gi, bàyyi leen ngeen di wéy di safoo seen programme ci rajo Futurs Médias.